Amru ibnul Aas. Naam, Amru boobu moo nettali xadis bii nii. Amru mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yukabbiru sab'a fi l ula wa sab'un fi l ula wa xamsun fi l axira, walil qiraatu aw walil qiraati aw wal qiraatu baadahuma kiltayhima. Amru mu ne sallallahu alayhi wa sallam, korite ak tabaski, rakk ñaari rakk la. Rakk bu njëkk bi sept takbir, sept, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ba muy sept. Ñaari rakk bi cinq. Mu ne ginnaawam nag lay jàng, lay doog a tari faatiha teg ci saar. Mu ne ginnaawam lay tari faatiha teg ci saar. Comme takbir yi da nga koy wax pare doog a doo cee teg faatiha ak saar. Naam. Ba tey Amru ibnul Aas radiyallahu anhu mu ne kaana yukabbiru fil fitri fil ula sab'an, da daan kabbaar juróom-ñaari kabbaar, juróom-ñaari kabbaar ci rakk bu njëkk bi. Wa fi thani arbaan, ci ñaareel bi mu kabbaar ñeent, mu kabbaar ñeent. Riwaay bi tamit am na ñeenti kabbaar ci ñaareelu rakk bi. Naam, riwaay boobu tamit riwaay bu wër la. Waaw. Mu ne moom Amru ibn Aas ba tey, mu ne kaana yukabbir fi l adha wal fitr fi l ula sab'un wa fi thaniya xamsun. Daan kabbaar bésu julli korite ak tabaski, rakk bu njëkk bi sept, ñaareel rakk bi cinq. Mu ne wa fil janaza arbaan, bu dee jullib janaza ñeenti kabbaar lay kabbaar. Jullib janaza amul ruko, amul sujjóot, taxaw kese la. Ñeenti kabbaar la, amul ruko, amul sujjóot, taxaw kese la. Kabbaar bu njëkk bi allahu akbar, nga tari fatiha. Ñaareel kabbaar bi allahu akbar, nga julli ci yonente bi, allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad, comme ni nga ko xamee. Ñetteelu kabaar bi allahu akbar, nga ñaanal ko tëdd. Am na ñaan spécial nag: allahumma ighfir lahu warhamhu wa aafi waafu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudxalahu waghsilhu bil maa'i wa salji wal barad wa naqi allahumma min adh-dhunubi wal xataa, ba mu jeex. Soo ko mënul, defal bu gën a simple: allahumma ighfir lahu warhamhu. Bu dee jigéen, nga changé pronom personnel bi: allahumma ighfir laha warhamha, ni ko noonu. Ñeenteelu kabaar bi, nga ñaanal jullit ñëpp: allahumma ighfir lil muslimina jamian al ahyaa minhum wal amwaat, assalaamu aleykum. Comme janaasa noonu lañ koy jullee, ñetti kabaar la. Kabaar bu njëkk bi fatiha la ngay tari, ñaareelu kabaar bi nga julli ci yonente bi, ñetteelu kabaar bi nga ñaanal ka fa tëdd, ñeenteelu kabaar bi nga ñaanal mboolee mi jullit ñi, nga sëlmal. Amul ruko, amul sujjóot, taxaw kese la. Leer na. Baabu ma yaqra'u fi l adha wal fitri. Lan la yonente bi salaa sallam doon jàng julli korite ak tabaski? Yan saar la daan jàng? Abu Daawud tudd ab chaîne ba ci Abi Waaqid al-Laythi, dañ ko laaj: maada kaana yaqra'u rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi l adha? Lan la daan jàng ci korite, fi l adha wal fitr, ci julli korite ak tabaski, yan saar la daan jàng? Fa qaala, mu ne: kaana yaqra'u fi l ula qaaf wa fi thaniya iqtarabat saa wanshaqa al qamar. Comme mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, julli korite ak tabaski, rakk bu njëkk bi fatiha ak qaaf, ñaareel rakk bi mooy lu muy jàng mooy fatiha ak iqtarabati saa wanshaqa al qamar. Ba tey ci riwaaya boobu, ci beneen riwaaya bañ ko laajee, dafa ne: fil ula kaana yaqra'u bil jumaa wa fi thaniya al munafiqin. Ci beneen riwaaya, rakk bu njëkk bi fatiha ak suratul jumaa, ñaareel rakk bi fatiha ak suratul munafiqin. Beneen riwaaya, julli korite ak tabaski, rakk bu njëkk bi fatiha ak sabbi xisma, ñaareel rakk bi fatiha ak hal ataaka xadithul xaashiya. Comme njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci korite ak tabaski, rakk saar yu mu daan tari yii la, saar yu mu daan tari yii la. Am na riwaaya xadis bu wax ne rakk bu njëkk bi fatiha ak suratul qaaf, ñaar rakk bi fatiha ak iqtarabati saa.
Am riwaaya bu ne rakk bu njëkk bi Fatiha ak suratul Jumaa, ñaara rakk bi Fatiha ak Munafiquun. Am riwaaya bu ne rakk bu njëkk bi Fatiha ak Sabbi Xisma, ñaar rakk bi Fatiha ak Hal ataaka xadiisul Gaashiya. Leer na? Naam. Abu Daawud mu ne baabul juluusi lil xutba, déglu xutba bisu Korite ak Tabaski. Ah, lu war la wala lu warul la? Ndax mook juma ñoo bokk atte wala déet? Mu ne xaddasana Muhammad Ibnu Sabah, mu ne Muhammad Ibnu Sabah moo ñu nettali xadis bii may waaj a tudd. Mu tudd ab cheikh moom Abu Daawuda ba ci ki nga xamante ne mooy Utbat Ibnu Mas'ud. Mu ne Umar Ibnu Xataab dafa laaj Abul Waqid al-Laysi: maada kaana yaqra'u bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi l adha? Mu ne Umar Ibnu Xataab moo laaj beneen saxaaba: Yonent sallallahu alayhi wa sallam lan la daan jàng ci Korite ak Tabaski? Mbokk yi, lii jaaxalu leen? Umar Ibnu Xataab di laaj ab saxaaba lan la Yonent sallallahu alayhi wa sallam daan jàng ci Korite ak Tabaski. Xanaa Umar daawul julli Tabaski ak yonente bi? Xanaa musul julli Korite ak yonente bi? Ñetti wax la, ñetti wax la. Laalla Umar jamonoy Korite ak Tabaski dafa am ngànt, dafa tukki woon ba fekkeewu ko, wala Yonent sallallahu alayhi wasallam yónni ko woon beneen dëkk, wala tombeek Yonent sallallahu alayhi wasallam yónni ko beneen dëkk. Benn wax la. Laalla Umar jamonoy Korite ak Tabaski, Yonent sallallahu da koo yebaloon beneen dëkk pour mu dem jiite fa, jiite leen Korite ak Tabaski. Laalla. Ñaareelu wax bi mooy laalla Umar dafa fàtte, laalla Umar dafa fàtte, laalla Umar dafa fàtte. Ñetteelu wax bi mooy laalla Umar ba muy ñëw di julli Yonent sallallahu alayhi wasallam, daa fekk Yonent sallallahu alayhi wasallam ci ñaareelu rakk bi ci rukkoo, maanaam ñaareelu rakk bi da koo fekk ci rukkoo, xamul la mu tari ndax amuñu woon ay micro, xamul la mu tari, maanaam dafa tardé woon, dafa tardé woon. Ñetti wax yi lañ ci wax, ndax dina doy waar ñu ne Omar ibn Xataab moo laaj ab saxaaba ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la daan tari bu muy julli Korite ak Tabaski, lan la daan tari? Ku toll ni Omar mu koy laaj ab saxaaba. Ñetti tontu yi moo ci am. Tontu bu njëkk bi, laala Omar jamonoy Korite ak Tabaski Yonent sallallahu alayhi wasallam da ko yónni woon feneen mu jiite leen, te loolu laa gis mooy lu gën a wër, daf leen yónni woon feneen moom Omar mu jiite leen. Ñaareel bi ñu ne laalla Omar dafa fàtte, dafa fàtte, bëgg Abu Waaqid al-Laysi fàttali ko. Ñetteel bi, laalla Omar dafa tardé woon ba muy julli Yonent sallallahu alayhi wasallam Korite wala Tabaski, dafa tardé ñaari rakka yi ba xamul lan la tari, fekkeewul ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tari. Waaye ñu ne laalla Yonent sallallahu alayhi wasallam da koo yónni woon, da koo yónni woon. Ñooñu laa gis seen wax moo gën a dëgër, ndax Omar góoma ni Korite ak Tabaski dina ko tardé ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu fàtte, naam, wala mu fàtte. Nga jëlee ci xadis bi riwaayatu saxaabi an saxaabi, saxaaba moo jëlee ci saxaaba, saxaaba moo jëlee ci saxaaba. Nga jël ne xam-xam dafa yaatu, xam-xam dafa yaatu. Ku toll ni Omar moom mooy laaj ci mbiru diine, ku toll ni Omar ibn Xataab, yaa axi, moom mooy laaj ci mbiru diine. Nga xam ni léeg-léeg nit mën na xam dara, keneen xamu ko. Waaw, mën nga xam ay mbir fekk keneen, waaye nag boo boolee dans l'ensemble, Umar moo ëpp xatta, moo ëpp xam-xam Abu Waqid al-Laythi, Abu Waqid al-Laythi. Waaye nag fii da ngay gis ni Abu Waqid al-Laythi, Umar jëriñ na ko, jëriñ na Umar ci fii nii. Baabul julusi lil xutba. Naam, baabul julusi lil xutba. Fii dafa ne toog ngir xutba, toog déglu xutba. Mu jëlee ab chaîne ba ci Abdullah ibn Saib, qaala: shahidtu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al iida, fekkee naa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli Korite wala Tabaski. Fa qada solaa, ba mu paree julli, mu ne: inna naxtub, ñun dañuy xutba, fa man ahabba an yajlis lil xutba, ku mu neex nga toog, wa man ahabba an yadhab fal yadhab, ku bëgg a dem na dem. Waaw, ku bëgg a dem na dem. Comme atte fiq bi ngay jëlee fii moom mooy déglu xutba Korite wala tabaski du farata, du farata. Ñaareel bi, lan moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam wax lii avant muy dem? Dafa xam ni am na si ñoom am nañ ay boutique bàyyi ko, am na si ñoom dañoo war a xëy. Mu ragal bu noppee saxaaba yi mën nañ foog ni dañoo war a toog par force déglu xutba, te mën na leen yeewi, am na yeneen liggéey yu gën a important. Moo tax mu wax leen ko, moo tax mu wax leen ko. Comme julli korite ak tabaski, déglu xutba du lu war, waaye déglu ko nag ay yiw la. Waaye déglu ko bëri na ay yiw lool, waaye déglu ko nekkul lu war. Mbokk yi, tapote leen, gars yi ñu ngi mu ngi def jaune quoi. Saay saay yi booy jàngale sax ñoom dañuy bëgg nga nopp quoi. Envoyé leen verte ngeen gën a tapote live bi. Naam. Baabu yaxruju ila al iid fi tariqin wa yarjiu fi tariq. Abu Daawud mu ne bunta ngi nii, xadis yi ma fi indi mooy kuy julli ji korite wala tabaski, bu jaaree ci ab yoon, buy ñibbisi na jaar weneenu yoon, mooy sunna bi. Abu Daawud tudd ab chaîne ba ci Ibnu Omar, di doomu Omar Ibnu Xataab, Abdullah Ibnu Omar, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu korite axada yawm al iidi fi tariqin summa rajaa fi tariqin axar. Bisu julli korite wala tabaski dafa jaar ci aw yoon, ba muy dem ba muy ñibbisi daa changé, jël weneen yoon, jël weneen yoon. Comme loolu mooy sunna bi. Am na beneen riwaaya sax dafa ne dafa digle ne boo leen jaaree ci ab yoon, boo leen ñibbisi da ngeen jël beneen yoon. Lu waral loolu? Dañoo bëgg wone dooleb lislaam ak bëriwaayu lislaam ak taarub lislaam. Ndax mën nga jaar ci yoon bi booy julli ji, taaru islaam feeñ foofu, képp koo romb taaru islaam feeñ na fa. Waaye nag jaaral beneen yoon tamit, nga dajeek ñeneen, ñoom it ñu gis taarub lislaam na muy feeñee, ñu gis taarub lislaam la muy feeñee. Kon loolu mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy julli ji korite wala tabaski, boo jaaree ci yoon, booy ñibbi jëlal weneenu yoon. Abu Daawud mu ne baab ida lam yaxruj al imam lil iid fi yawmihi yaxruju min al ghad. Bisu korite wala tabaski, bu fekkee gàllankoor am na ba imaam mënul génn julli ji, mën nañ xaar ba suba. Ah, mën nañ xaar ba suba bu gàllankoor amee. Mu indi xadis yu ci aju, mu tudd ab chaîne moom ba ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne anna rakban jaa'u ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ay nit dañoo ñëw, mbooloo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ñoom kat gis nañ weer bi bil ams, gis nañ ko démb, korite la lii. Fa amarahum an yuftiru, yonente bi sallallahu digal leen ñu dog. Wa ida asbahu an yaxdu ila musallahum, bu subaa ñu julli ji. Gis nga, comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa xëy woor bisu korite, waaye xamul woon ni weer bi feeñ na. Ay nit jóge feneen tukki ñëw ne ko ñun kat gis nañ weer wi. Mu digal leen ne leen dog leen, waaye bu subaa ngeen julli ji, parce que heure julli passé na. Parce que amaana ñoom jul nañ tisbaar pare, jul nañ tàkkusaan, te heure julli korite ak tabaski mooy ab duha, mooy bu jant bi fenkee, mooy waxtu yor-yor, mooy waxtu yor-yor. Comme heure bi passé na, yonent sallallahu alayhi wasallam mën ngeen xaar ba suba ngeen julli ji. Comme bépp ngant bu nit am ba julliwul bis bu mu war a julli ci bisu julli bi, korite wala tabaski, fil ghad, ci suba gi mën na dem julli ji. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne leen dog leen. Nga jël ci ñaari atte fiq, mooy foo wooree ba dégg weer bi feeñ, da ngaa war a dog. Xool leen sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moo gën ci nit ñi. Rak wi bañ ñëwee, mbooloo mi bañ ñëwee ne ko gis nañu weer bi, fekk daa wooroon ba xaaju bët sëg, mu dog. Sallallahu alayhi wa sallam mu leen suba ngeen julli ji. Yow Sénégal nga toog, ñu ne la weer bi feeñ, yow nga ne da ngay xaar sa ndigalu sëriñ quoi. Yow amul Sénégal. Kabbiru ala Sénégal yi arbaan. Sénégal jullee leen ko néew rek, jullee leen Sénégal néew. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw Arafa, xëy rendi xaram. Sénégal ñu ne ñoom dañuy taxaw Arafa, dëgg la de, waaye dañuy xëy noppalu, gannaaw suba ñu rendi seeni xar.
Gis naa booy temps dina ko mbalagee. Taxaw Arafa, noppalu, xëy julli. Sénégal ak neex. Boo waxee nag léegi temps yi dañuy dem di jëli ay mbokk yi, dama leen di ñaan yéen lii non xaaral. Yéen ñiy jël docteur, waxu docteur di ci taf photo booy boobu te wajooxaa nga xam ne mënu sax liir. Mbokk yi, yéen ngir Yàlla mënoo leen bàyyi li ngeen di def. Mais yéen ñuy def loolu bu la ñu fontoo quoi, yaa ixwaan. Mais noo leen jëlee ay waxu docteur, jël booy boo xam ne bu doon niveau la ñu xool ci arab, niveau ci xam-xam, niveau jardin d'enfant sax amu ko quoi. Léegi ngeen jël waxu docteur, nga naan docteur kooku lay tontu di taf kooku. Bugguma sax tudd turam quoi. Mais mbokk yi def loolu, xool leen li ngeen di def. Yéen day may gars yi benn importance boo xam ne amuñu ko quoi. Yéen di yëkkati quoi. Noo jëlee ku tolli docteur ci xam-xam, ngay jël benn boy bu nekk ci TikTok boo xam ne xamul dara, fel rek lay def. Lu ñu maasul mënu ko liir, wala day dem ci ay ñoom Cheikh Baye liiral ko ne ko nii lañ koy liiree, mu koy doog a liir. Noonu na ko nga koy jëlee nga ne docteur, nga teg nga ne docteur moom lay tontu quoi. Non, loolu su ma gisee day dagg sama xol bi quoi. Mais bàyyi leen loolu. Mbokk yi, dala xool li ngeen di def. Mais koo xam ne xamul dara ci xam-xam, fen lu ñu maasul bokk ja, lu ñu maas sax da nga koy jox pour mu lire ko, problème la. Kooku naka nga koy jëlee docteur di wax nga naan nga teg photo nga ne mel ni docteur moom lay tontu quoi. Waaw, ñuy def loolu, bàyyi leen ko, bàyyi leen loolu yaay xool. Beneen bi, taxaw Arafa, yonent salaa sallam daan taxaw Arafa xëy ren bi. Ñoom nag dañuy dem di jële ay waxu Ibnu Usaymin, naan la Ibnu Usaymin nee na kii sa waay. Ñun yonente bi moo jëf, nga naan ñu Ibnu Usaymin lu suñu yoon. Yéen da ngeen foog ni yéen ni ngeen mel ci seeni sëriñ, ñun noonu lañ mel quoi, ci suñuy cheikh quoi. Ibnu Usaymin wax na rek léegi abo yow demal indi ko yonente bi salaa sallam fu mu tax da nga koy tontu. Yow mi tontu ahlu sunna, yow mi tontu ahlu sunna ne bu ñu taxawee Arafat tey dañoo war a rendi suba, yow mi koy tontu demal indil ko jëfu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Indil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu taxawee Arafa xaar ba gannaaw suba doog a julli. Ahlu sunna bi loolu soxla yaa axi, ñoom ñooy ahlul xadis. Indil ko xadis nga naa ko Ibnu Usaymin nee na dañu ko gën a gis, gis nañ ko, dañ ko topp, topp ñu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp, xadis la ñuy topp, sunna la ñuy topp. Indil ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga naa ñu Ibnu Usaymin nee na. Xam nga loolu mooy ñàkk pexe, loolu mooy ñàkk pexe ak tële dëgg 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 dëgg. Ñu ne la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rendi, dafa taxaw Arafa xëy rendi, loolu mooy jëfu yonente bi, leer na muy ci téere yi. Ah, yow sufiyanke bi li ngay def ana sa dalil? Nga naan Ibnu Usaymin. Ah, bu la arrangé ngay dellu ci Ibnu Usaymin. Indi ñu jëfu yonente bi. Ah, maa leen defee yéen ñëpp, indi leen ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu taxawee Arafa xaar ba gannaaw suba doog a rendi ab gàttam. Naam, comme ñooñu bisu julli la, waaye gàllankoor mu am ndax xamuñu woon weer bi feeñ na. Yonent sallallahu alayhi wasallam ay nit ñëw ne ko weer bi feeñ na, yonent sallallahu alayhi wasallam ne xaar ba suba ngeen dem julli ji, loolu dagan na. Naam. Baabu salaati baada salaatil iid, naafila ginnaaw bi nga jullee ñaar rakkay Korite ak Tabaski, maanaam ca jullikaay ba imaam sëlmal rek nga jóg naafila ñaari rakk. Naam, Abu Daawud loolu lay leeral. Mu ne mu tudd ab chaîne ba ci Ibnu Abbas qaala xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawma fitrin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bisu julli Korite dafa génn, ñu julli Korite ca bayal ba, fa salla rakaatayni, mu julli ñaari rakka, walam yusalli qablahuma wala baadahuma. Ba mu ñëwee julliwul ñaari rakk avant, julliwul ñaari rakk après. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw bisu julli Korite, mu julli direct, julliwul ñaari rakk naafila avant, julliwul ñaari rakk naafila après. Comme du sunna boo ñëwee julli Korite wala Tabaski, du sunna ngay julli ñaari rakk avant. Du sunna tamit bu ñu jullee Korite ba pare wala Tabaski nga julli ñaari rakk ca bayal ba, loolu du sunna, loolu du sunna. Waaw. Mu ne baabun yusalli binnaasi al iid fi l masjid ida kaana yawma matarin. Ab bunta gi nii Waaw, bu fekkee bayaal ba mooy sunna ñu jullee fa korite wala tabaski, waaye nag muy taw, ndax mën nañ jullee ca jàkka ja, ca jumaa ja? Xadis yooyu la Abu Daawuda di indi. Mu tudd ab chaîne ba ci kii nga xamante ni moom mooy Abu Hurayra. Xam ngeen ko, Abu Hurayra mu ne annahu asaabana matarun fi yawmi ciidin fa salla bina annabiyu sallallahu alayhi wa sallam salaat al iidi fi lmasjidi. Abu Hurayra mu ne benn bis wala benn jamono ba ñuy julli korite, da doon taw ca bayaal ba, Yonent bi salaa sallam daal di julli ca jàkka ja, mu jiite ñu ca jàkka ja. Comme bu fekkee day taw, comme mën nañ julli ca jàkka ja, waaye bu fekkee tawul te naaj bi tamit tarul, ñaar la, du taw kese, mën na taw, naaj bi aussi mën na tar, taw bu foor wala naaj bu tar. Fu mu amee taw bu foor wala naaj bu tar ba nga xam ne day sonal nit ñi, mën nga jullee ca jàkka ja. Waaye asl bi moom mooy jullee ca fi nga xamante ni moom mooy bayaal ba, ndax dañuy sopp ci jigéen ñu gis règle sax ñu dem ñu fekkee ko. Comme fii la xadiis aju ci julli korite yem. Incha Allah dinaa leen yéegal, ku nekk wax ma ci yéen ban njëriñ la jëlee ci dars ñu fi wax tey, ban njëriñ la si jëlee. Ma xool ba xam da ngeen doon suivre wala da ngeen doon tappale rek wala da ngeen doon mbëlee rek quoi. Après ñu dugg ci question yi. Naam, ndogu jot, ndogu des na une heure de temps. Naam, anti, wax ma ban njëriñ nga fi jëlee tey. Anti wala newu fi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Adja, ban njëriñ?
Man moom, macha Allah, jëlee naa ci njëriñ bu bari, parce que comme ni nga ko doon waxee, julli it bi, man foogoon naa comme les vendredis obligation la woon pour ñun ñu dem ci jàkka ji, dem julli ji juma, tu vois. Mais alhamdulilah, comme ni nga ko waxee tout à l'heure, julli it, korité ak tabaski moo gën ci julli yi ñuy julli ci juma ñun jigéen ñi. Jàpp naa lool.
Macha Allah.
Comme ni nga ma wax sànq tamit, jàpp naa umu atay pour ndis yi nga xam ne nii moo ëpp ci julli it yi mu indi ci jigéen ñi.
Ummu Atiya.
Sur téléphone.
Naam, Ummu Atiya.
Umu Atiya.
Naam.